Ba tey nag ñu daal di dikk ci ab waay boo xam ne lu toll ci 20 xaram, maanaam 20 xaram yoo xam ne dañu ne maanaam dafa fekk daal ñu nekk ci anam goo xam ne anam gu doy waar la. Mais balaa ma leen expliquer lan moo tax ñu faatoog li ni mel, ñu daal dem xooli image bi, dellu si suñu plateau.
Ne ci biir nga xam ne dara ji génnagul, dara génnagul, ñu xam lan moo ne ci biir.
Ah, ñu ne suñu kër lii musu fi am.
Guléet kay.
Xam na lii de lu ne la nit mën a jéggale, waaye lii de kenn du ko jéggale. Waaw, lii de kenn du ko jéggale. Te Yàlla gis na lépp. Yàlla mi la joxoon lii dana la joxaat lu ko ëpp, incha Allah. Te jàpp ne ngeen musoo ko woon a am.
Li si xaar ko, yal na la Yàlla leeralal ko.
Boo jëlee sa doom yi di jege tey.
Soo leen gisee noonu image dañ ko flouté ndax deret beeg yooyu te YouTube dafa am loo xam ne daf koy dal di bañ. Léegi nag waa ji xaram yi nga xam ne dañu fekk ñu faat ko, ab siyo la boo xam ne daf koy teg ci buntu kër gi. Siyo bi waa koñ bi ku ñëw da ngay jël sa ñamu mbaam wala sa ñamu xar comme ni ñu koy waxee, sotti ko ci siyo bi. Su bëree waa ji jël ko yóbbu jox ko xar yi, xar yi lekk ko. Léegi nag mu def ko ab kenn daal moo ñëw def ci li nga xam ne moom mooy ab poison. Loolu nag moom moo tax mu jël loolu nag jox ko xar yi, xar yi lekk ko di kaddi kaddi. Ginnaaw loolu ba mu ñëwee nag gis ne xar yaa ngi kaddi kaddi, yërëm na leen ak yooyu ak xol bu metti, waa jël paaka xar bu nekk rek mu daal di lay rendi. Loolu noo tax xar yi ngeen gis image yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réseaux sociaux yi depuis ci semaine bi. Omar, naka nga gisee image yi ak i tamit acte bi nga xam ne waa ji def na ko, wala acte bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo jëf-jëf ci ñaaw ji def na ko, acte bi na nga koy jàngatee ak na nga ko gisee?
Tout d'abord di ko masawu ndax alalam la ñàkk, mais aussi tamit li mu war a njëkk a def mooy mu dem def plainte contre X. Parce que ki def lii ñoo posone say xar lu toll ci 20. Bu doon ni mennum xar la, da nga naan ki ko jox teyu ko wala mu lekk lu mu war a lekk, yooyu yëpp mën na ci am. Mais 20 xar, ki ko def dafay am volonté wu def lu ñaaw. Pour man dafa war a dem porte plainte parce que kii def lii bu jotoon ci yow def la. Man jàngat boobu laa ci njëkk a am. Waaw, doon lu ñaaw nag lii Viviane doon ay jalousie, feebar la, mais feebar la parce que lii nit ku nekk du ko def. Parce que benn teg nga say xar te sànq bi avant may dugg de du ñàkk ni am na sax ku fa jaaroon waxaale xar yi.
Waaw, effectivement.
Waaw, ba ku ne mu ba avance ak yooyu. Kon Lii c'est prémédité, am na lu nu waajal la, maanaam 20 xar bu ne boo ko jaayee 300 000 day.
Ngoon moo ko jël. Te ay xar yu baax la.
Bu dee kër njayoon wala ngeen dina neex. Léegi nag ki yëg loolu wala mu fekk waxaale ba wala mu jàpp nii, parce que aussi tamit ki lay yàqal mun na la jege. Waaw, parce que lii ki fekkee ki xam, pour man ki xam situation bi, maanaam waxaale bi gi nii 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 ñu xëy lii am rek, kon am na lu ci xew loo xam ne bu nu enquêté yu bari mën na ci feeñ. Parce que man mës naa gis jamono am ku doon jaay ay xar, am ku ko ñëw waxaale nag, te ki koy waxaale ab sàcc la. Da doon ñëw rek pour xool fu mu jaar, waaye bi mu demee ca guddi ga lañ jàpp xar yi, waaye bi nu wëree wër nag rek ka doon waxaale moom ak sàcc yi ñoom ñoo ànd.
Moom.
Loolu tax des fois police yi moom seen liggéey mën nañ ko de telle sorte que loolu mën nañ ci jàpp. Mu doon nag lu metti, ñu war a defaraat suñu xol yi ci lu bari, parce que aussi ay mala la def nga leen ko foog ni da nga ko def nii, mais suñu borom dala koy toppee.
Waaw, metti na.
Parce que li nga def benn alalu jàmbur nga ko def, tooñ la.
Waaw.
Mais beneen bi aussi nga rey ay bakkan ci anam bi nga ko defee, parce que waa ji ñëw moom xar yi ñëw fekk xar yi di gaddi gaddi mu ñëw jekkali leen.
Kaddi gaddi gaddi,
Kon situation bu mu leen fekk bu metti la, mais aussi moom tam situation bi mu nekkoon bu metti la. Dama lay net te ma lu tax ma gëm li sànq bi ngay préparer émission bi.
Voilà.
Dama mës a fekkee benn waay. Du ma sori parce que damay bañ ñu comprendre réellement. Li may wax ni boobu gën naa nekk ndaw, mu jënd xar, xar mu rëy dara.
Waaw.
Ñu waaj tabaski, am dëkkandoom bu joteeg soxnaam, du ñàkk ni da ko mere woon wala mu iñaane ko, ñëw damm xar mi.
Mu ñëw.
Xar moom ba léegi kenn tabaskeegu ko. Dibiteer leen ko yóbbu jaay ko fa, mu dem jëndiwaat beneen xar mu tollool.
Xoolal loolu.
Te ci jote la woon rek, waaye bin gëstoo ba ci biir, dëkkandoo bi mere woon soxnaam moo ñëw damm xar mi. Kon nit capable na lu ne.
Xoolal loolu. Effectivement, voilà. Merci beaucoup Omar. Soin bu naka nga gisee acte bi nga xam ne def nañ ko mala yi?
Ñaaw na. Omar a ngi koy ubbee, kii def lii mën naa rey nit. Kii ku tëraloon borom xar yi mu def ko nii ñu def xar yi. Waaye man nag damaa jàpp ni ñi daan indi xont bi, man dama leen di setal, du ma leen boole ci suspect yi. Ndax ndeyaa su ma ubbee, su ma amee xar, su ma la wóoloo ci xont, wóoloo ci sukkaa, wóoloo ci keneen rek, ñooñu dama leen di setal. Damay ragal ni ki def li rey xar yi du ki fa indi xont bi, ña fa daan indi xont bi.
Ndax boo xasee teg sa bool daal ne bool bi de ñii indi xont bi.
Ñoom pour ñoom ñoo ko ci.
Man jàpp naa ne yow Ndeya jël nga ses responsabilité ba boo dee jël xont di ma ko indil, defoo ci lu rey samay xar. Ndax dama la caa waa dama la caa boole ba pare.
Te 20 xar mënuñu bokk ay gétt, mënuñu bokk benn ndab.
Man damay ragal ni
Moom li sooy bu damay dëggal li ko wax, 20 xar mënuñu bokk benn ndab quoi.
Non, mais xam
non non mënul ne.
Mu mën ci deewoon.
nga buñ tegee benn siyo def ci ñam lépp,
Après da koy partagé,
Non, mais après waa pour séddoo
moom da koy
da koy partagé.
gi
partagé.
Ah, li sooy bu lay
waa la
Ok.
wala mun na bañ a doon ñu lay doog tàmm ci
Soxor nan de.
si après lu yëg la rek ñaare nag soo bu dina nekk ak Ndeya.
Ba tey c'est possible.
Soo bu yëg ni Ndeya mii kat am na ci projet bu muy dugg te ci xar yi la ne wala ci butéel yi la ne, ma xam ne bu xar yi jaree du baax ci man, wala bu xar yi baaxee Ndeya damay wutal moroom, ma ni xar yi moom du jar, Yàlla na Yàlla wutal ko. Foofu laa yem. En tout cas sensibilisation la nga indi.
Waaw.
Ñu yori xar nañ ci bàyyi xel,
Waaw, surtout ci
Nañ ci bàyyi xel.
nañ def ni sëñ Abdou Aziz Diaw def.
Tabaski gi ñu toll.
Sëñ Abdou Aziz Diaw daa wut ay caméra spéciale pour ay gàttam, wut caméra spéciale ngir waa këram.
Waaw. Xaram.
Waaye nag fu mu toll di xool di gis, bu nekkee ci néegam, bu nekkee ci saalam, bu yoree téléphone am di gis.
Loolu am solo.
Ba gis nga waaja fa ñëwoon, am na waaja fa ñëwoon di am lu mu doon jéem, waaja fi mu toll nii teg nañ ko loxo te caméra yaa ko génne.
Ah bon?
Moo tax gars yi bu ñu investir lu toll noonu nañu wut ay caméra dëpp xar ya.
Surtout lu am solo la.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla wutal leneen.
Allahumma amin, incha allah.
Allahuma amin. Waaw waaw.
Mbaye, naka nga gisee mbir mi?
Man damay wax ne ko soxor mi ngi ci, soxor surtout.
Waaw, génn ci.
Mais nag nit di nga koy soxore des fois ngay defoon yaa ngi koy yàqal, fekk yaa ngi koy defaral.
Ndeysaan.
Gis nga moom mi nga xam ne moom moo def lii, moom mi indi posen bi ba def ko ci li nga xam ne mooy xont mi, xar yi lekk ko ñu dee. Mi ngi defoo ni def na ko lu ñaaw ci xolam, metti na nag. Mais fu ko mun bu ko mun loo Yàlla, Yàlla da koy tegal leneen lu gën loolu. Parce que des fois di nga soxoree nit di ko yàqal dara, daan kii yaa naa ko yàqal lii wala lii ak lii, fekk yaa ngi koy defaral.
Dëgg la.
Tabaski gi xam nga mi ngi jub si, mi ngi moom mu yore ay 20 xar, 20 xar du benn xar.
Waaw. Leer na ma, mi ngi doon waajal opération bi.
Xam nga 20 xar du benn xar. Kon donc ñi nga xam ne ñoom ñoo doon indi xont mi, ñoom ñooy rek, parce que boo lekkee ba pare li nekk ci biir bool bi da nga koy jël. Sama yaay amoon na ay xar, ñi nekkoon ci biir xont da nga koy jël rek indi ko. Bu ko defee yow da nga koy tànn, soo ko tànnee da nga koy jël, am noo koy defaree xar, da ngay jox kii, jox kii, jox kii, doo joxandoo ñëpp loolu. Kon donc moom mi def lii, kon c'est prémédité, daf ko préparé, moo tax mu def lii. Mi yàqal na ko nag ci parce que metti na, mais au fond li ko Yàlla di indi incha allahu rabbi moo gën.
Ok, bu ma nee dundaat sax
Kii dafa soxor ankay ankay dankay non 20 xar Yàlla dina ko indi leneen.
Doy na waar de. Metti na daal.
Gis nga des fois sooy bu nit dina la defal dara, sooy bu tey dinaa xool li nga gën a bëgg ma di la ko yàqal, naan xaaral ma yàqal sooy bu fekk bu ma la ko yàqalee Yàlla mi ngi lay indi leneen. Nit moo soxor, nit moo lëndëm, dalay dal ba ci say mbokk, ba ci ñoo xam ne dañ laa jege, dañ lay def loo xam ni boo ko gisee da ngay xam ne lii dafa metti, mais fekk Yàlla moom moo la koy kiiwal.
Dëgg la.
Man de awma ci,
Merci beaucoup.
300 000 investissement la de.
mais 20 wallaay azim dina Yàlla dina ko indi leneen, na muñ parce que metti na.
Voilà.
20 xar nga jël ñëw fekk ñuy kaddi kaddi, yow nga jël, yow mi ko moom nga jël mun ko rendi.
Paaka.
Kon donc am na loo xam ne metti na ci xol, mais ki ko def na xool ren ba déwén ba xam lan moo koy ñëw. Iñaan moo am, nit ñee soxor.
Dëgg la. Merci beaucoup Mbaye. Ça naka nga gisee image yi nga xam ne tantôt maa ngi koy wane ak li nga xam ne moom moo xew ci mbirum poison beeg li ni mel?
Léegi lan moo leen wax ni poison la?
Parce que dafa jël xar yi ñenn, man dafa jël yenn ci xar yi yóbbu ko ci laboratoire bi, waa ñu xool ko.
Ah, yóbbu ko ñu xool ko quoi.
Traitement lañ def quoi.
Voilà, ñooñu ñoo ko wax ne ko ñooñu ñoo ko wax ne ko poison la, voilà.
Ñu xool ko ñu ne poison la. Dañ ko xool quoi. Ok, ñu ne poison la.
Sànq dama ko fàttee kii waale.
Ok, voilà.
wax nañ ko ci audio bi
Waaw, loolu am na solo. Léegi ñaareel bi, moom tamit am na part de responsabilité ci yëf yi.
ci
Parce que mënoo di yar lu tollook ay xar, nga xam ni nit ñi dëkkee ak yu bari, nga wóolu teg noonu rek sa kii di wax ne ku desal ñëwal sotti. Loolu xam nga yooyu tamit il faut nit ki di xaw a moytu ci yenn yi pour bañ yenn yi am. Parce que par yenn saa yi il faut ñàkk yenn yi quoi.
Ouais.
Mais xam nga loolu man la plupart.
laaj loolu yar kër yar xar kër yëpp lay am,
Mais loolu
Ah
yar kat xar yëpp noonu lay def,
yeneen
non, xam nga dafa
da
xontu kay ñëpp koy
am, xam
nga fay teg
indi
nga dafa am,
benn
bool
voilà, dafa am ñamu mbaam ak ñamu xar. Am na yoo xam ne jig na mbaam mais jigutu xar.
ñamu xar, waaw,
Mais saa boo yoroon xar.
Yenn kii am na yenn bool yoo xam ne boo ko ubbee, billaay, am na kii yoo xamante ne yow boo ko ubbee yow par exemple nga gis kii yoo xam xar am na lu yëf di foroxee sax
Du ko lekk.
du ko lekk,
mën na ko def lenn
du ko
du ko lekk sax,
wala kii, wala
lekk
da ko dul lekk, non du ko lekk,
bu ko lekkee mu def ko lenn, comprendre?
te lii mbaam àttan na ko.
loolu du ko lekk.
Du ko lekk.
Waaw, comme non da koy lekk, amuñu problème ci yooyu.
Waaw.
Comprendre nga?
Ouais.
C'est que man yenn yi ci loolu laa ko doon gis quoi. Mais par exemple nga ñëw yor sa xar nii comme par exemple Daan nga jekki-jekki ma dëkk ak son yi bu desalee indil ma.
Waaw.
Comprendre ma xam ni kii son yi bu la, mais bu dee damay teg dara ci bunt bi ku ñëw sotti.
Son bu la. Ci buntu kër gi.
Non, demee noonu, ci biir kër gi la ko teg de.
Non, neen ci buntu kër gi la mais.
Ci buntu kër gi. Dégg nga ku ñëw sotti loolu.
Buntu kër gi la ko
Mais ça bu ñu defee prélèvement ba bu doon intoxication.
Ci buntu kër gi la
Waaw.
Mun na doon lekk.
Waaw, mais déggoo li ma la waaw, d'accord.
Mais bii moom Poison la.
Waaw, d'accord, même bu fekkee ne poison la, même bu fekkee, mais xam nga le fait que nga teg ko ci buntu kër gi, ku ñëw sotti loolu.
Waaw.
Mais dañoo jàpp ne xanaa kenn warul am intention di rey ay mala.
Waaw, peut-être loolu lañu loolu la ñu xalaat ñoom.
Parce que ay mala Xam nga lekk bu doon lekk nit.
Non. nit ki Nit ki kii jubluwu ci mala bi.
Lu mu jublu waa ji?
Nit ki la jublu, mais du
Yàqal waa ji.
Waaw.
mala bi. Du mala bi la jublu.
Mais Alaaji, mala bi, mais mala bi defu la dara, Alaaji.
Maanaam dafa waaw, mais dafa yoonam nekku ci moom.
Business waa ji la bëgg a yàq.
Waaw.
Ku bon moom, boo bonee bon nga.
Boo nee bon nga ne.
Boo bonee man du son yi bu mii mënumaa yegg ci, waaye xar yii
Naa ci egg.
Naa ci Waaw.
bu amee alal ji yooyu yëpp mi ngi ci am alal ji.
Mais xar Économie bu yàqu la.
Ah, 300 000 def ko kii
Économie bu yàqu la.
Benn Ci benn 300 000 fois
pardon, calculer ko. 300 000 kii ñaata? Ah.
Fois 20.
Fois
Fois 20, 20 xar la.
Waaw. 20 xar la, 6 millions la.
Vingt xar la.
Non.
Wala six wala trois daal, 6 millions la defe naa.
Waaw. Fois six millions.
six millions.
6 millions la.
Waaye
6 millions. Yaa ngi dégg, am na koo xam ne rek ne 6 millions mën na ko bañ a.
Ça coolu du 6 millions yi mu waroon a jot ñàkk ko.
Waaw.
Coolu mooy investissement benn xar sax yar ko ba mu jar 300 dafa métti.
Waaw, la nga ca la nga ca ñàkk.
Lañ cay ñàkk.
Mais 20 xar li nga ciy ñàkk.
Non, waaw, mais boo calculé bu demee bay jaay 6 millions rek mooy
Ba pare sooy mën naa am xar bu jigéen de.
Waaw
génn na ca.
Xar boobu mën naa ëmb
waaw, si si.
Xaaral mbaay mbaay.
doom ja.
Waaw waaw waaw, amaat fay waaw.
Waaye ñi ñoo soxor.
Bu demee bay jar 6 millions rek, bu ko jar, bu demee ba jaral ko mu jaay ko 6 millions rek mooy génn na ca moom. Loolu moom foofu moom amul problème.
Waaw.
Léegi nag ñàkk na 6 millions, ñàkk la mu ci defoon.
Waaw. Waaw, déedéet.
Sont méchants.
Lam ca defoon rek lépp ci 6 millions la toll.
Waaw, six millions day yóbbaale loolu.
Six millions da koy yóbbaale.
Moom xayma na loolu.
Waaw.
Waaw dëgg Omar, temps beeg yooyu yëpp waa ji calculé na ko ba ne lii 6 millions la.
Waaw, six millions la.
Waaw.
Moo tax mu mën koo jaay.
Waaye léegi Alaaji, léegi boo jëlee loolu lépp exemple tey li ngay xañ waa ji, mais xoolal, bàyyi ma la.
Yaa ngi dégg temps boobu. Waaw, mais waaw.
Nga def ci loo xam leer nga yow kii bu ko lekkee day dee léegi.
Day dee léegi sax.
Waaw.
Oh.
Yow mu leer na yow loolu maanaam après nga mën a rey nit ki, nga mën a rey kii Alaaji.
Waaw, mais loolu waa léegi kooku, waa xam nga loolu boo
Mala.
Kooku sa xalaat na loolu?
koy natt yow di jéem a xam waa jooju mooy kat, xam nga c'est que mbir moom da nga koy qualifier ni ci kii nit ku bon la.
Waaw, nit ko soxor la.
Waaw.
Parce que loolu
Non, dafa garaaw.
Nit ko soxor la.
Iñaan iñaan teg ci.
Barke Alxuraan.
nit bon bon rek moo mën a tax nit di def loolu.
Soxor la. Def loolu.
Bon rek.
Vraiment ku soxor la.
Parce que amut beneen explication bu dut bon.
Te yow mu leer la vingt xar
Waaw.
Te mu leer la ne ki def loolu
yëpp a ngi.
Mi ngi toog ak moom.
mën na rey nit.
Waaw.
Waaw.
Parce que am na yoo
Boo demee mi ngi lay gis sax,
Jekkoo su
xamante ni bi tey
Mi ngi ak moom di ko
mi ngi lay
jekkoo borom.
xool.
gis boo demee yéene lekkandoo di
ay
Dëgg la.
naanandoo bokk yëpp.
Bu jekkoo borom xar bi sax wóorul.
mais xam nga prince solution bi, attention, iñaan dafa doy waar. Dafa am ñu soxor, am ñu
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin, amin.
iñaan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na ñoo xamante ni bi jàpp nañ ni sax te nay xool sax, man bu ma doon moom nay xool ci ñi nga xamante ni ñoo doon waxtaanal ay projet mag yu mu war a def ci kii yeeg yenn affaires yi. Parce que yooyu yëpp mën na jóge ci ñoom. Parce que tey jii ñi nga xam ne ñoo gën a maîtriser yenn yi ci yow, am na koo xam ni peut-être bi mu jëlee bu jaayee xar yi lan la programmé woon pour def ko ak lii ak yaag yool comprendre. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki li laat defoon noonu la ñuy def
Mais bu ko yóbboo ci yoon de Alaaji dina feeñ.
Waaw.
Bu demee ci yoon.
ne booy bi raw na ma.
Suñu enquêteur
Xam nga li laat waxoon ne booy bi raw na ma.
Mboy bi raw na ba.
waaw.
C'est vrai de.
Yaa ngi dégg. Am na ñoo xam ne yooyu la ñuy def
Iñaan soxor.
Mais ça raw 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 te Yàlla la ça.
maanaam pare say
Waaw, mais am na nit ñoo xam ne
mais am na
Mais ça am na loo xam ne Yàlla la.
moom la saa di expliquer nii.
suka
Waaw.
Am na nit ñoo xam ne
Non, dafa metti, dafa am na ñu soxor daal, dafa am daal.
waay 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 waay.
Mais suñu enquêteurs yi mën nañ
nit ku bon moom xoolul
Vraiment.
koo feeñal.
Ah non non
loolu yëpp.
Suñu enquêteurs yi mën nañ koo feeñal.
non non non
Dara ci
Waaw.
non non non, dina feeñ.
Man suñu enquêteurs yi, barke Alxuraan, mën nañ koo feeñal.
Nu
Non, dana feeñ.
Dana feeñ.
koy feeñale yow it?
Non, bañ a feeñ.
Enquête dañu ubbi
Waaw.
Yow lii da laa sori.
enquête. Genre yi mën nañ la bañ a mën
Poison bi ban poison la?
Ban poids lii da laa sori yow sukaas.
nañ
Yooyu yëpp.
Suñ gars yi mën nañ koo feeñal de.
waa.
Waa ji de jógewul Ndar ñëw def.
Waaw.
Te kii à vie la war a kii lay loolu daa war a kii bi
Dafa soxor waaye
Yàlla
tax.
20 xar, 20 xar, 20 xar.
Yàlla na feeñ. Voilà.
Yow da ngay ñaanal nit ki kay nii xaar 20am yii bu ko jëree mën naa am sax mu embellir kër gi wala dara dara.
Mais boo soxoree nag
Mais
Man de
Ba du loolu sax
nit soxor.
man moom sàcc 6 millions moo ma gënal def lii njëgu
bàyyi.
waa ji
6 millions.
Doy na waar de.
waa ji mën na dem sax lebi jënd xar.
Waa sàcc 6 millions moo tane moo tane kii loolu.
Waaw, sàcc 6 millions moo gën nga dem fekk ay mala valeur bi ni mu toll, waxuma la sax valeur xar mais nga
Oh.
Parce que ñaari àq
empoisonné
Mais nga
la soo bi li nga ñaari àq la bii.
leen nii.
Maanaam xar yi nga rey ak borom xar mi nga
Waaw.
ak borom xar mi nga teg toor.
Ba pare imaginer tey soo bu ci amee tey xar mu ëmb.
Waaw, du ci ñàkk.
Tey imaginer.
Du ci ñàkk.
Du ci mënu cee ñàkk moom ci mbir
Noo kii ko soxor la.
Bu ci bul jooy ndax xar yi nag.
mi.
Tëjal, tëjal, bul jooy ndax xar yi, xar yi.
Voilà.
Non, danoo soxor rek. Des fois nit di nga yàqal nit fekk yow sa bopp nga yàqal.
Voilà, merci beaucoup. Doy na waar, metti na effectivement, metti na lool lool loolu.
Mosoo fi jooy ay xar. Da nga fay jooy mosoo
Non
Non Ndiaye,
ay mosoo fi jooy ay.
Non, non, loolu soxor la.
non, acte bi la, xam naa acte bi lay kii rek.
Non Omar, nit dafa soxor.
Non, acte bi la parce que acte bi.
Non Omar, nit dafa soxor de. Omar, tey nit ni mu mën a defee loolu.
Merci beaucoup Mbaye. Voilà, di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñu doon ñu bàyyi xel, di masawaat bu baax borom xar bi, di ko ñaanal rek Yàlla na yóbbu ay daal ay ayam comme ni ñu koy waxee te suñu borom joxaat ko leen li gën incha allah.
Allahumma amin.
Di la jaajëfal bu baax a baax Mbaye ak waa plateau bi, di leen joxaat daje ni kenn ak jàmm incha allah.
Amati.